Billahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Ginnaaw benn sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallaahu alayhi wa sallam, foo waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci chaîne bii di Daaru Salaam Sifaahu. Ñoo ngi leen ziar baax a baax. Te ñu de indil loo xam ne li dox ci wàllu bayre la. Kii dafa baax ci bayre, ndax sangatu bayre nit ki tamit dana ñàkk bayre ba kooku gis du mooy nit ki tamit dana ñàkk bayre ba lu mu yaakaar mu tas. Nit ki tamit dana ñàkk bayre ba nit ñi duñ ko safa pour jox ko liggéey. Nit ki dana ñàkk bayre ba nit ñi tamit duñ ko jublu, ba la muy wax sax day soof nit ñi. Waaye daal lii may bëgg wax, ku ko def ci kàttanu suñu borom da nga am bayre. Ni ma koy waxee ni ku ko def te bayre day tax nga neex nit ñi. Boo gisee nit ñi dañ lay bëgg ba wóolu laa jox seen alal, dañ lay sopp tamit ba wóolu laa wax seen mbir. Te loolu ku ko nit ñi def ci kàttanu suñu borom seen mbir dana ubbeeku. Kon bayre tamit mag ñi dañ caa dox, daa ko wut, daa fexe ubbeeku. Lii nag ubbeeku la, boo ko defee dana la ubbi, dana la may bayre. Gis nga ko nii, da ngay def kun bisimilah rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamina, nga dugal aaya bi. Aaya bi nga gis ko nii gàtt na, ma nga nekk nag wayan solokallaahu nasran asisa. Kii boo ko mënta xam, demal ci ab jàngkatu daara wala ndongo daara bu bindal la ko. Nii la koy bind nag, da koy ràbbale ak faatee. Gis nga lii, boo xoolee li tax lasraar garaaw mooy lii. Da ngay bind bisimilah rahmaani rahiim, alhamdulilahi rabbil alamina. Gis nga fii nga dugal aaya bi wayan surakallaahu nasran asisa, mu ñëw fii nga defaat kii arrahmaani rahim, nga dugalaat wayan surakallaahu nasran asisa, nga def maliki yawmi diini, nga dugalaat wayan surakallaahu nasran asisa, nga dugal, nga defaat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga dugal wayan surakallaahu nasran asisa, nga def ihdina siraatal mustaqim, nga dugalaat wayan surakallaahu nasran asisa, nga def siraatal lazina an'amta alayhim, nga dugalaat wayan surakallaahu nasran asisa, nga def xayril maxdubi alayhim wala daalin ba mu jeex. Xatee jeex na, xam nga, nga dugal ay wayan surakallaahu nasran asisa, nga teg ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim fa yakunu. Ba pare lii nga gis ne mooy xaatimu Suleymaan. Xaatim bi kii nag lu mu mënta faj ci doomu aadama amul moom sax. Lii nga gis li tax ñu koy def ci mbind mi day jàpp bis yëpp. Kii mooy dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, samedi, dimanche dellusiwaat. Kon lii mooy xaatimu Suleymaan. Lii nag day bunt bi rek, te lii tamit boo ko defee ci mbind mi day tax mbind mi barkeel. Moo tax ñu ko ci def. Mbind moo gis ñu def ko ci, loolu rek la ciy jariñ, day tax mbind barkeel. Boo ko ci mënee def comme ni ñu ko bind nii, nga dolli ko ci, ndax lay barkeelal mbind. La ci des nag moom boo ko amoon ba mën ko bind bunt bu nekk nga duggee, xam duggin wa dañ koy duggee. Kooku moom lu mën dafa am rab, jinne, seytaane, cat, umute, liggéey, wërsëg, lépp lay defar moom. Moom xaatimu Suleymaan boo ko amee ba xam bunt yi ni ñu koy duggee, waaye nag dafa jafe moom. Waaye kon kii nag aaya bi mi ngi nekk suratul Fathi. Suratul Fathi la nekk, wa yansurakallaahu nasran asiisa. Kii Yàlla moo ko wax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ne ko dinaa jàppandal say mbir, jàppandal ko kawe. Kon mooy aaya bi. Ba mu ko waxee loolu tamit waxaale na ko doon julli ñëpp ñu bokk ci. Kon lii day dox ci bayre. Lii ngeen gis nag moom lay àndal. Kii mooy sunguf bu ñuy wax was wasoor. Was wasoor ngay dem jënd ci, yaa xam 20 ngay jënd, yaa xam 200. Boo ko jëndee loo mën ci lu mën a toll nga boole ko ak moom. Ginnaaw bi nga defee kii ba mu dem saafara, nga def ko ci biir ndox mi, nga jël lii nag def ci biir di ko sangoo 7 fan, nga topp ko di ko sangoo. Bu jeexee nga defaraat benn, nga da ngay am bayre force ci kàttan suñu borom. Moom boo koy def moom da ngay am bayre moom, te nit ñi dañ lay bëgg, dañ lay sopp, dañ lay wóolu, dañ lay sawar ci yow, dañ lay bëgg jox seen alal. Kon vidéo bi nag koy seetaan pare da ngay bës sem ak bu ngeen ko mënee partagé mi ngeen koy partagé, ndax njëriñ la rek loo xamante ni moom fii lay jóge ci Daaru Salaam Sifaahu, te ñoo bëgg doomu aadama yëpp jëriñ ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.